Ay xoolal ma lii ndeysaan. Perkaal la tax ca ginnaaw ko di wër ak moom géew bi. Hey lamb suñu cosaan. Lamba riis lamba neex. Ndeysaan xoolal ma kii li muy xëppoo soo mi far na de. Soo mi daa mel ni ci laax la gënoon jekk ci yaram. Ndeysaan. Mi ngi sangoo soo mu far mu neex. Ay li buñ ñu ko sirgaloon ba ñoo ñu ko ñun reporter yi. Duñu wax dara. Ndeysaan xoolal ma lii ndeysaan lii dafa rafet Arfan. Lii dafa rafet. Sama xel dem na ci Moustapha Gueye, sama xel dem na ci Mbaye Gueye, sama xel dem na ci Gris Bordeaux. Ndeysaan. Ndeysaan ki dafa mbër day pare. Ndeysaan. Janaa bi Petit Allemand ndeysaan ñi ngi bëre jàppante nan Janaa bi Petit Allemand. Petit Allemand mbaar na Janaa bi ndeysaan. Petit Allemand mbaar na Janaa bi, ñoom ñaar ñi ngi bëre, da koo bëgg a tax. Janaa bi da koo bëgg a tax. Petit Allemand bañ baa bu ko kale Petit Allemand mi du daanu. Ndax fii kal munu fi am. Ndax plaqué munu fi am. Diggante Janaa bi ak Petit Allemand. Janaa bi da koo bëgg a yenu. Janaa bi Petit Allemand. Petit kal na ko bañ na. Petit Allemand ak Janaa bi ndeysaan seen combat bi bëre suuf la ñuy bëre ñoom ñaar, ku nekk da nga am foo képp sa morom rek téye ko fa. Petit Allemand Janaa bi daa mel ni ki ci see lii la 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 ilaha illallah. Petit Allemand Janaa bi ndeysaan ñoom ñaar ku ci nekk da ngaa jàpp fi nga jàpp. Si gi noonu ndeysaan sëgg bu yàggee day met ci ñoom. Janaa bi Petit Allemand. Janaa bi ndeysaan moo ngemboo ngemb lu rouge am lu weex li. Janaa bi moo nu wan ginnaaw. Petit Allemand leen jàkkaar lool. Ñaari mbëri jàppante nan di bëre. Petit Allemand Jona bi. Petit Allemand ak Jona bi. Jona bi fi mu nekk daa mel ni dafa sonn, fi ñu ko dugal noonu ruqe na lool. Jona bi fi mu dugg dafa tàng, dafa mel ni dafa bëgg a génn. Waaye Petit Allemand dafa jàpp fa mu jàpp rek, jàpp ci ngemb la ndeysaan, ñu ngi bëre ñoom ñaar. Petit Allemand Jona bi jaa. Bopp ba dañ na. Diggante Petit Allemand ak Jona bi ndeysaan. Petit Allemand Jona bi épercule. Épercule ñi ngi xeex épercule. E mbéj mu ngi koy mbéj. E lii la la. La ilaha illallah fu mu door fa mu fayo ko tasoon. Petit Allemand ak Jona bi ndeysaan. Petit Allemand ak Jona bi ñu ngi bëre. E bët plaqué mu bañ. La ilaha illallah ñaari xale yaa ngi bëre. Door mba kaw ñu ngi xeex lii la la. La ilaha illallah daje nañu ñoom ñaar. Petit Allemand ak Jona. Petit Allemand ak Jona bi ñu ngi bëre ñoom ñaar. Petit Allemand kal na ko daa Jona bi bañ na. Petit Allemand kal na ko Jona bi bañ.
Jona bi dafa am doole. Na moytu rek, na sàmm ay yeelam.
Petit Allemand ak Jona bi ndeysaan. Dóor. Arbitre àtte na, fi muy dóor dañ koy tere. Fi muy dóor dañ koy tere. Jona bi moo nekk nii. Avertir na ko ndax daf ko dóor fi ñuy tere moom Petit Allemand. Jona bi wuyul arbitre. Diggante Petit Allemand ak Jona bi ndeysaan, combat bi metti na ñoom ñaar. Arbitre woowaat na ñaari mbër yi. Arbitre sifflé waat na diggante Petit Allemand ak Jona bi. Jona bi, Petit Allemand. Jona bi écurie Thiaroye sur Mer. Petit Allemand, Jona bi. Ñaari mbëri daa mel nanoo sonn. Dañuy méb rek waaye duñ dem. Petit Allemand ak Jona bi ndeysaan ñi ngi lewaatoo. Petit Allemand sànni na, Jona bi fayu na. Ñaari mbëri xeexu mbedd la ñuy xeex. Petit Allemand ak Jona bi. Nee naa leen Jona bi écurie Thiaroye sur Mer la nekk. Petit Allemand écurie Bargny. Jona bi door na. Jona bi, Petit Allemand jàppante nanu. Jona bi, Petit Allemand mi ngi door ay uppercut. Petit Allemand, Jona bi. Jona bi mbaa Petit Allemand. Petit Allemand kal na ko waaye Jona bi daan na ko. Jona bi kal na ko, daan na ko ndeysaan. Moom waa Thiaroye sur Mer la ndeysaan. Daan na ko jël bu rëy ndeysaan. Jona bi écurie Thiaroye sur Mer daan na Petit Allemand écurie Bargny. Jël bu amul benn werante ndeysaan. Petit Allemand jógal. Petit Allemand jógal ndeysaan. Lamb yi, lamb ji jeexul tey. Lamba ngi ci sa kanam. Jógal rek defaru jiwaat ndeysaan. Ndax duñ jël Jona bi.